Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziare. Tey dama bëgg ñu àndandoo dem déglu ji Oustaz Hady Niass li mu wax ci li nga xam ne si ne moo di gerte gi, ndax baykat yi sonn nan trop. Nan àndandoo dem déglu ji Oustaz Hady Niass, incha Allah.
Ma am benn message bu may joxe, mën naa koo teg ci loxol monsieur le préfet. Su boobaa dana gaaw a fanaani ca président. Message ba mooy campagne gerte gi, baykat yi sonn nañ. Campagne bi daal xaw na métti lool ci baykat yi. Loolu laa bëgg a wax. Maanaam yéex nañoo, ay rëq-rëq am na ci, nañ ko fexe jooyanti ko. Premier rëq-rëq bi mooy dañoo yéex a taxawal barigo bi. Mbay saa yu tollee fu mu weesoo yàqu rek, baykat bi war naa xam li muy jaayee gerteem ndax mu natt boppam. Bureaucrate yi fayeku yépp, bala ngaa def dara ci ngay xam sa soldu ñaata la. Kii nag moom dafay dem ba liggéey ba pare door a xam liñ koy fay, war na ko teel a xam. Maa ngi ñaan waay, rëq-rëq boobu nañ ko jooyanti. Baykat yi ñu jara yërëm lañ, ñu jàmbaar lañ, ñu gore lañ, ñu baax lañ. Président bu fi falu rek ñoo la fal, ñoo ëpp ci électeurs yi, ñoo fi dàq wat. Baykat yi nañ di teel a taxawal barigo bi. Jamono soppeeku. Bu njëkk ba da nga daan am tool mu ñor, nga gas, def say tar, naaf, bàcc, commencé bees, bàyyi fa gerte ga, bàyyi fa ngooñ ma. Léegi boo ko defee ñu sàcc ko. Te yenn tonnage yi boo ko amee, amoo foo koy denc ci kër gi. Li la arrangé rek moo jëlee ca tool ba directement ci seko ba. Loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye buñ ko defee noona bàyyi ko fa rek, mën naa am ay rëq-rëq. Te xam nga danger mënul passé jëlee gerte ci ñax mi delloowaat ko ci néegu ñax yi. Moo tax bu demul ca seko ba rek, néegu ñax yi la jëm, lu ne mën na ko faa fekk. Te léegi nit ñi seen ñaaw jikko yegg na ci, da nga gis ku bay mu ñor mu tar ko, ñi fekk ko fa sàcc tar ya. Seen ñaaw jikko yegg na ci ku naaf ñi fekk ko fa ñàqi naaf ba. Am na ñoo xam ne sax man xam naa leen, dañoo fekk seen naaf ya taal ko ngir soxor. Bu jamono tollee foofu, na état bi, na gouvernement bi gaaw di profito buy gerte yi kii rek dellu ci ñoom. Ñaareel bi, gannaaw bi ñu annoncé ne bërigo bi taxaw na, yéex na, mais en même temps bi mu taxawee taxawut, point de collecte yi foo koy gisee, foo koy jaayee? Loolu jar na bàyyi xel. Ba tax na gouvernement bi am na yërmande ba yokk prix gerte bi pour sauver baykat yi ci 305. Lu mu ci jubloo, baykat yi gis boppam ci mbay mi. Waaye ndeysaan, ñaar rekk ci mujj gis seen bopp. Kenn ki mooy opérateur économique bu sol mbubam baana baana ak baana baana bu sol mbubam boppam, ñoo mujj gis ci seen bopp. Ñaar ñi rekk ci seen bopp. Waaye baykat bi ko bayoon dem luye ji tool, jënd engrais, ut jiwu, jàpp surga, dem na ba tey ñaar ñii liñ am ci mbay mi genn wàllaati genn wàll ga baykat ba amul ko. Te bi gouvernement bi yóbbu prix bi foofa, dimbale leen moo taxoon. Da ngay ñëw ñu ne waaw, gouvernement bi ñaata la wax? Ñu ne 61. Anamu? Nga ne gisuma ko. Man damay jënd, looy jënd? Mu ne man de fekkee bëgg nga 45 laa mën a jëndee. Moo tasaaroo ci marché bi de. Soo jaayee sa gerte maanaam 45, yow kilo bu ne ñàkk nga 16 dërëm. Bërigo bu ne nga ñàkk 8000, tonne bu ne nga ñàkk 800 000, 10 tonne yu ne 800 000 nga ñàkk ko ci. Loolu am na lu mu mën a fatt. Nañ leen dimbale, baykat yi sonn nañ. Am réew ku ko bëgg a suqali, da ngay suqali mbay ma. Yàlla ko xereñ la. Nit ñëpp ci suuf lañ soqee ko, ñëpp ci suuf la ñuy dellu. Suuf rek la cay soqee ko moo àttan nit ñi.
Wa laqad makkannaakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aisha, mais qalilan ma tashkurun. Lii soqee ko ci suuf rek moo attan mbay mi. Mbay mooy premier métier bi njëkk a installé wu ci kaw suuf. Aadama bi ko Yàllay wàccee ci suuf, ànd naag junney métier la ànd ak junney métier. Sañoon naa fëgg dënnam ne man l'homme mille métier laa. Waaye ànd ak loola lépp, menn métier la tànn moo ci gën a barke. Ñu ne ko ban? Mu ne mooy mbay. Moo tax Aadama mi suñ maam baykat la woon. Bu la neexee sax nga ne Yàlla baykat la, métier yi bari nañ, Yàllaa ko jox ñépp, mais Yàlla nee na man baykat la. Moo tax yonent bi nee na bu kenn ci yéen taxawati ne bay naa, bu moo tax da ko waxee ci arab noo xam ne dafa ne wala yaqulunna ahadukum zaraatu wal yaqul xarastu fa inna saari'a huwa Allah. Yàlla mooy baykat bu mag bi. Ngeen jàng ci Alquran suratu Waaqia: afaraytum ma taxrusuuna a antum tasraunahu am nahnu saari'un. Kon dama ne ku dimbale baykat bi dimbale nga Yàlla. Ku dimbale baykat bi dimbale nga sa maam Aadama mi njëkk a tànn métier mbay ci kaw suuf. Lu tax ñu ne mbay mu tànn ko? Ñu ne mbay li mën a créer ci ay emploi, amul benn entreprise wala benn ministère bu ko àttan. Yow ñi ngay njëkk a créer say emploi mooy sa njaboot gi. Moo tax boroom kër ga buy woote day wax ne ñëw leen ñi dem tool. Ci mbay rek moo ko mën a dégg. Doom ya dem, jarbaat ya dem, sët ya dem, soxna ya dem, goro ya dem. Kenn ku ne boo demee ci tool ba am na loo tolloog loo man. Ki am 6 at yaa ko créé, nga ne ko demal buddi ñax. Ki am 10 at nga ne ko demal gajji. Ki am 15 at nga ne ko téyel machine. Ki am 12 at nga ne ko ommatal. Yow mii di ab commerçant, boo xëyoon ne yéen sama njaboot gi ñëw leen ñu dem ci bitig ba ñëppuy jaay, boo réglé daanu. Boo nekkee ab tailleur ne ñëw leen ñi dem commencé dagg tissu yi ñëw, kaso ga ngay fanaan yi. Mbay rek a mën nañ dem ñëpp bokk. Bu ñaareel bi, mbay li ciy jariñu, entreprise buñ jariñoon borom daanu. Ñi nga njëkk a jariñ mooy ñi nga xamut. Ba ngay bay jariñ nga golo, jariñ nga mbaam àll, jariñ nga gunóor, jariñ nga sax, jariñ nga jaalaan, jariñ nga picc yi. Moo tax baykat boo gis bu xenoo woon jiwoom wa dégg ñi koy woo ne ko bayaaleel ma, maa ngi ci biir tool bi, mu jaay tool ba keroog. Kon bay nañ ko gën a fullaal, nañ gën a delluwaat ci suuf si, nañ gën a fexe ba baykat yi ñi xeeb nañ dem ba naw leen. Ndax koy xuloog ne ko yow baykat bi nga doon mbaa doomi baykat bi rek, jàpp na ne xas nga ko. Xaste woowu feek soppeeku tagg fi ñu jëm duñ fa yegg. Yàlla dogal na ñoo gën a bari ci réew mi, waaye nañ leen dimbale bañ gën a bari le ci réew mi. Gën fee bari ñu gën laa bari le, loolu doxut. Ñoo fi gën a bari de, nañ leen jàppale niñ fi gënee bari ñu gën koo bari le. Baykat yi di gaare ay 4x4, tabax ay étage, am lu nekk. Loolu bu ñu ko yeggee rek, li ñuy woote ci réew mi ci tabax ko, wallahi dana yomb, dana jàppandi. Nañ leen jàppale, nañ leen jàppale bu baax. Loolu mooy tax liñ bëgg yépp ñu am ko. Ñu ngi woote ne dañoo bëgg réew mi sukkandiku ci boppam pour man boppam, te loolu lu am solo la. Bañ a jëggaaneeti dara, léppam mu amee ko ci biiram. Yaa ngi gis maanaam 2023 bi rek, Sénégal li mu jëggaane ci wàllu bele toll na ci maanaam toll na ci 838 000 tonnes la jëggaane ci bele, muy mburu mi. Loola coûté na Sénégal 150 milliards. Boo jëlee 2024 bi, Sénégal li mu jëggaani ci wàllu ceeb mën na maanaam 1,38 million de tonnes de riz la jëggaani. Loola coûté ko 315 milliards. Loolu lépp ku ko jëloon def ko ci suuf si, wallahi Réew mi dana suqaliku. Te ñun buñ demee di jëggaani mbay, di jëggaani maanaam dund, moo xam ci bele bi, moo xam ci ceeb bi, ki ñuy njëkk a ree mooy Mikaayil mi yore bit seeb Yàlla bi. Lam ñuy wax mooy: "Hee, yéen Sénégalais, Yàlla farle na leen de." Ñu ne ko: "Ci nan?" Mu ne mi ngi leen njëkk a farle jël seen suuf si def ci i matière, muy mag ñu baax ñu gën a fort or, gën a fort jamaa, seen dund ci kaw suuf di naataange, ñi génn àdduna ñi denc leen muy barke. 14 régions yépp ci Sénégal, 3 kilomètres yoo dox mbaa lu ko gën a néew, danga fa fekk magam Yàlla. Mën naa am sax nit ñi xamuñu ko, fekk fuy nit di hegg, hegg na fa. Loola comme ko mën na koo paase. Mu jàllar bi ko defal ñu ci suuf ci matière, pétrole am, or am, yeneen ak yeneen ak yeneen am, jamaa sax am na, dañ ko gisagul rek, lépp a ngi ci suufu Sénégal. Boobu matière ku ko am dëgg-dëgg, boo farloo loo man, foo bëgg a hegg, hegg fa. Bu ñaareel bi, mu may ñu suusu tàlli, nangu gàncax yépp. Suuf si Sénégal am, Màkka gi yonent bi juddoo amu ko. Xoola Sénégal ni suuf si tàllee, fu la neex bay. Mu dimbalee ñu timit ndox mu jege. Sénégal am na secteur yoo xam ne boo fa demoon tey, ay zone yoo xam ne boo amee 5 mètre am ndox. Am na ñoo xam ne 10 mètre nga am ndox. Am na foo xam ne 15 mètre. Man jàpp naa ne fii ñu toog tey bokk na ci fi profondeur bi gën a xóot. Ñaari forage laa fi gas. Benn bi maa ngi amee ndox ci 275 mètres. Fii forage bi màbbu, ma ga beneen jaamab Yàlla bu baax, bëggut ma tudd turam, fayal ma 15 millions, gas fi beneen forage, ñi amee ndox ci 250 mètres. Ma ne Màkka gee boo gasoon 500 mètres doo am ndox, tax teen yi bëri Sénégal, mais doo fekk teen yi Màkka yi. Kon Yàlla dimbal nañ ci ndox, am nañ suuf, am nañ ndox, am nañ matière. Bi ci tegu, mu dimbalee ñu ci ay ndaw. Population bi ñu ci ëpp ay ndaw lañ. Waaw, ku am suuf, am ndox, am ndaw, looy jëggaane nga ne dund? Malaaka mi Mikaayil mi yor dund bi lam lay njëkk a wax: "Hee, yéen de, Yàlla farle na leen, mais farluwu leen." Yàlla nag lum la farle farle, boo farluwut doo am résultat. Billaahi, Yàlla farle nañ. Luñ farlu woon rek am résultat bu ne bu fes. Nga xam ne dañuy jëggaani ci ñun dund, mais kenn du jëggaani fii dund. Te Sénégal kat, wax nañu fu mel ni actuellement Afrique ci at yi paas, Sénégal mooy réew mi ëpp li muy jëggaani ceeb. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Kon ci tënk mu gàtt daal, dimbali leen baykat yi. Sonn nañ, dañoo gore rek. Ñiy takk ay morso yu weex ak yu xonq di ñaxtu ñoo leen gën a sonn foofu, waaye gore tax na mënuñoo takk morso yu xonq. Jàppale leen leen. Ku dimbale baykat, dimbale nga sa maam Adama. Ku dimbale baykat, dimbale nga Yàlla. Ku dimbale baykat, dimbale nga ñi gën a bëri, tabaarakallaahu, ci biir réew mi. Nañ leen dimbale bu baax a baax, ndax mbay mi gën a mën a suqaliku, réew mi dem ci kanam. Kenn ku ci nekk jël sa xol am koo cay dencal mer, jëratu ko, dafa lay tardeel. Bëggal ñépp. Koo gis, gisal liggéeyab Yàlla ci moom, doo ko xeeb. Kuy xeeb nit amoo cër ci Yàlla. Liggéeyab Yàlla kenn du ko xeeb. Bi ci tegu, nañ wàññi wax ji, wax ji dafa bëri, te ñu yokk jëf ji. Liñ ëppale ci wax, nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué le ci jëf. Waaye wax ji bëri, jëf ji néew, ñuy gën di yokk wax ji rek ba kañ? Sénégalais, Yàllaa ko nattoo wax ju bëri. Ragal naa buñ tegoon Coupe du monde wax, Sénégal moom dana dem final. Maa xamul mook France nag ñooy finaloom déet, mais dañ dem final. Benn waaye nee na ma bu ëllëgee buñ duggee aljana, boo bëggee xam fi Sénégalais yi dëkk, seetal fi coow la gën a bëri. Malaaka mi ëpp problème mooy malaaka mi Yàlla délégué ne ko dugalal ma Sénégalais yi aljana. Bu ci xemee rek, malaaka ma am na problème. Xam naa bu ñu yóbbu jannatul xuldi wala mu yóbbu nu jannatul naim, dana am ñu fa nekk ne ñun bañ fi ñëwee ba léegi gisaguñ yonantu bi. Dégg naa waa Palestine fañ dëkk moo gën a baax. Xoolal seen immeuble yaa nga nële.
Te man li ma julli. Kii ne ko yow sa bopp nga xam, man li ma dem Màkka nag. Kii ne ko man lu ma jàng alxuraan nag. Ñu nekk fa di coow ba Yàlla ne génnee leen leen, ndax fii laa yasmauna fiha laghwan wala kidaaban. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.